Tubaab bi sama doomu yaay la woon, Dijjee la tudd, Durand. Koo xamante ne tubaab bu miin Sénégal, tubaab bu yàgg Sénégal, tubaab bu dëkkoon Sénégal. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Tubaab boo xamante ne macha Allah, benn naaru libaane la takkoon. Benn naaru libaane la Dijjee doon sëyal. Bi muy sëy ak naar bi, mu nekk sama doomu yaay boobu, sama yaay mu ngi jaay ay aar ak yooyu, ñun tamit ñu ngi jaay ay aar. Muy ñëw ci ñun, di ñëw suñu kër, di ñëw tout, mu nekk amitié bu yàgg, mu mel ni comme frère ak sœur. Mu nekk tubaab boo xamante ne damaa defoon comme kum bokkal ndey ak baay, koo xam ne léppam la ma doon wax. Comme yow kay dangaa mën a wax, doo wax fan la la Dijjee xamee. Waxal fan la la Dijjee xamee. Waxal fan nga xamante ak Dijjee. Comme da nga ñëw ci TikTok bi pour raxas sa bopp, waxal Dijjee fan la la xamee ak Dijjee fan la la jëlee. Est-ce que yaa ngi dégg? Doo wax Dijjee fan la la xamee. Man ci sama wàllu sëy, yow loolu boo ko waxee sax dof nga, parce que man sëyuma Afrique bañ may dóor wala man ñu may torturer. Dangay njëkkantu, bul njëkkantu, taxawal le. Yow bi lay Dijjee di xam boobu dafa fekk nga nekk en couple lesbienne, yaa benn xale bu jigéen. Doo wax nit ñi ne lesbienne nga. Waxal nit ñi ne yow lesbienne nga. Bi ngay xamante Dijjee dala fekk nga nekk en couple ak ku jigéen. Ak sama bakkanu doom, sa jëkkër moo ma ko wax. Sa jëkkër bu fekkee newu ma ne yow lesbienne nga, dala fekk nga nekk couple ak ku jigéen. Yàlla nañ ma tàgge sama doom yi. Mu ne ma je les connais. Sa jëkkër mu ngi la xamee virage. Sa jëkkër virage la la xamee. Teg maa bàyyi balaa maa gën a avancé. Sa jëkkër moom moo ma ko wax de. Moo ne ma bi mu lay xam danga nekk en couple ak ku jigéen, lesbienne nga. Boobu sa jëkkër mu ngi doxaan gel bu ñuy wax Fatima Zahra. Est-ce que yaa ngi dégg? Sa jëkkër boobu avant mu lay doxaan naaru libaane la takk. Avant naaru libaane bi, sa jëkkër dafa sëy ak benn tubaab ba am ak moom ñaari doom yu mag, ba doom yooyu sëy. Bi may mujjee dégganteeg Dijjee boobu mu ngi nekk ñetteelu sëtam bi, mu ngi doog a juddu. Ñu nekk nii, yaa ma séparé ak moom, yaa ko jaxase ak ñépp, yaa ko jaxase ak ñépp. Ndax bi ngay ñëw da nga doon yoot. Boobu Dijjee mu ngi doxaan Fatima Zahra, xale buy liggéey Tigo. Mu nekk ak jabaram. Bi ngay génn ak moom mu ngi am jabaru naar, naaru libaane bi. Nga xam ne am na naar, mu ngi génn ak jabaram, teewul ngay génn ak moom. Muy souffrir nag, sonn loolu. Sa jëkkër chaque jour heure bu ngeen amee problème man la doon woo téléphone, nga di ko tongu, nga di ko mere. Yow avant ñu lay takk jël nga say bagage dem dëkk ak moom. Waxal loolu nit ñi. Yow avant Dijjee di la takk danga koo fekk muy sëy ak naaru libaane, nga jël ko yóbbu ko Casamance, liggéey ko, tàqale kook naar bi. Naar bi lekk li mu yor yépp, génne ko bëccëgu ndara kàmb. Sa jëkkër bi muy génn Sénégal dafa daw, ñaar dërëm topp ko. Bi mu tàngee ba tàng, ñun ñii ñoo ko jël yóbbu ko ci sëriñ, di ko jàppale, di ko soulager, di ko delloo siwaat. Yow ñi delloo si sa jëkkër, man mii ci laa bokk. Bu la takkee Yàlla ak man mii a tax, parce que avant mu lay takk daf ma laaj ne ma yow ak Fatima Zahra. Ma ne ko comme moom yaayam bariwul doole, comme Fatima Zahra situation baax na, te yow sa situation mooy loolu, ma ne ko na la takk. Moom moo ma laaj, nga di ma fiireek moom, yàgg maa fiireek moom. Affaire visa bi, bi ñuy ñëw ci affaire visa bi, yow nga xamante ne sa kayitu juddu keneen lañ ko jaayoon. Sa jëkkër moo ma woo fii Man boobu maa ngi fii Allemagne, sëy naa ba am sama këyit. Sa jëkkër moo ma woo ne ma sa këyitu juddu lañ jël jaay ko keneen, ñu bëgg laa defaral beneen këyit mu dëgër këj. Yow lu may doyee sa 4 millions jëkkër? Yow boobu sa jëkkër dafa yor ñaari salaamaaleykum. Yow sa jëkkër bi muy jógee Sénégal, naar bi yóbbu ko tribunal, lekk la mu yor lépp, jël la mu yor lépp, furaas daa di sëngeem. Dijjee diran ubbi benn boutique ginnaaw Rëbës, di jaay ay meuble deuxième main. Indi ma ne ma damay teg ci bitig ba. Ma ne ko man munuma jaay fii, bàyyil man ma toog ak sama yaay. Man dijjee bi ma laajee ne ma ndax xamoo ko yóbbuwaate Europe, ki ma ko booleel kookoo yóbbu sama mag bu ma bokkal ndey ak baay, muy Fallou Jordan. May wax muy may boppam importance naan xaalis bii nana nii nana naa. Yow boobu yow dangaa, ah, yow mi teeg maa bañ a wax, teeg maa bañ a tax a wax ngay may sa waxal nit ñi ne yow sa kayitu juddu dañ koo jaayoon keneen. Ngay lijjanti visa mu dëgër këj, mu di ma woo chaque jour ne ma ma sœur. Chaque jour nga xuloo ak moom, chaque jour nga xuloo ak moom, muy souffrir, sonn. Man sama téléphone heure bu sonewaan, sa jëkkër moom moo ma daan woo. Boobu yéen a ngi génn, takkagu la. Boobu yéen a ngi génn, takkagu la, nga sonal ko wit. Man musumaa jël sama téléphone woo ko ne ko sama mariage laa ko yëgal, pare naa ci. Ah, xam nga dangaa tàmm wax benn wax naan balaa nga maa duul ma duulal la. Ma chérie, man duulalu ma la dara di. Kon kay jarul sos. Man sama jëkkër di ma nekkaloon, man musumaa sonal. Ak sama bakkanu ñaari doom yi, jàmm ak salaam la ma may ñu sëy man ak moom meeri. Naan sàngara kay almaa yépp a koy def. May wax mu naan doon naa fanaan ci mbedd ak nana nii di sos. Ah, warta am nag sos. Warul am sos. Yow sa jëkkër moo ma daan woo ne ma yow sentiroo góor, lesbienne nga. DJ Diran moo ma ko wax. Moo ne ma sama jabar Khady Sonko lesbienne la, elle était en couple avec une femme. Yeewal sa jëkkër ba mu ñëw nga laaj ko. Ma ne ko lesbienne, mu ne ma waaw. Mu ne ma mais des fois crise boobu noonu da koy daaneel. 2 fan ñett nga gàddu sa ñaari bagage, jóge Point E dem seen kër. Yow avant ñu lay takk jël nga sa bagage dem laa wax. Yow nga dëkk ak DJ. Ma chérie, avant ñu lay takk dem nga yow nga dëkkaale biir Sénégal, amoo ci loo jàpp. Ma ne ko na la wutal liggéey, mu fayal la hôtelière, fayal la formation. Man duma la sosal. Yow danga maa xamal dara, sa jëkkër xamaluma dara. Yow yaa yàq suñu diggante. Diggante bi yaa ko yàq, parce que xam nga lu tax nga yàq ko? Dangaa ñëw nga séparé ñépp, dijjee ñépp nga ko séparé, mayoo ko jàmm, mayoo ko salaam. Li ngay wax ci TikTok bi yépp dara du ci dëgg. Dijjee ci fitna la yendu. Damay toog sax sama xel sax di nekk ci moom. Ci fitna lay yendu, nekkul ci jàmm, nekkul ci salaam, parce que yow amoo sax jotam. Dégg naa la benn jour nga naan bi may nekk ak moom bëgguma ko woon intérêt, parce que danga koo fekk muy sëy ak naaru libaane ba am ak moom doom, ñu nekk ci seen condition yu bien. Nga fexe ba tàqale kook jabaram jooju. Bi nga ko tàqalee ak jabaram jooju, jabar ji yóbbu ko tribunal, jël alal ji yépp, mu jeexal tàq, yoratu dara, nga teg ko muy souffrir di sonn guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Dijjee keroog bi muy ñëw France, di ñëw Lyon, man la njëkk a woo. Liggéey bi mu njëkk a am, man la njëkk a woo, ne ma am naa liggéey, je gagne 1800 euros, ma sœur. Yow contraire bi nga wax, sa jëkkër man mii man maa ko doon defal, mais moom musumaa defal. Man mii maa ko doon defal. Nga teg ko stress, teg ko coono, ne ko dangaa bëgg a tukki. Nga sonal ko guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Bi muy ñëw puq su studio boobu noonu mu am, di ma won meuble yi yàgg, naan ma xolal ma sœur, j'ai déjà acheté une table, di ma woo appel vidéo. Boobu naaru libaane bi wommi na ko ba mu set. Mu ñëw Lyon, am benn appartement bu ndaw, ne ma maintenant am naa benn liggéey ci benn fabrique, maa ngi gagné 1800 euros. Ma ne ko léegi sa magasin bi nga bàyyi woon Sénégal nag? Mu ne ma tëj naa ko. Fekk da doon indi ay deuxième mai, ay lal, ay armal. Magasin mu ngi nekkoon ginnaaw Rëbës. Man mii la fa bëggoon a teg. Ma ne ko man awma jotul di jaay ay magasin. Mu ne kon man naa ko wutal kenn koo xamante ne da ko fay teg. Sa jëkkër dama koo mus a soutenir.
Sa jëkkër dama koo yërëm fi mu nekk, ndax mayoo ko jàmm, mayoo ko salaam. Nitu détail nga, nitu coow nga, te xol bu dëgër nga yor. Danga ko doon mere ay fani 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 fan. Heure boo ko meree, moom mooy wiññeekuwaat tudd la. Ma ne ko dama lekk nga tudd ko. Des fois nga jël say bagage jóge Point E dem Pikine, mu woo ma ne ma: "Ma sœur." Ma ne ko naam. Mu ne ma: "Kadi est partie maintenant, elle est fâchée contre moi et tout." Ma defal ko ba jour bi mu lay barke Seydina Mohamed. Bu fekkee dijjee newu ma entre Fatima Zahra ak Khady, koo ci choisir pour ma takk ko? Ma ne ko Fatima Zahra am na ay bien, mu ngi liggéey Tigo. Ma ne ko comme kii dafa nekk ak yaayam te dooleem bariwul, takk ko au moins te xale la. Yow kay, yow yaa ma yàgg a teg bëgg maa séparé ak moom. Yow man dijjee bu ma koy dóor, lan laa koy dóor? Yow dijjee bi mu lay takk, yow jeexal na di may wax muy may boppam importance naan 4 millions yaa ngi nii. Yow kan lay dóor boobu? Man maa ngi fii Allemagne, boole la ak Fallou Jordan. Fallou Jordan jël sama mag bu ma bokkal ndey ak baay yóbbu ko Europe, mu doon lu leer nañ. Sa jëkkër moo ma woo ne ma sa kayitu juddu dañ koo jaay keneen, mu ngi lay lijjantil boobu ba tey, mënoo fexe ba ñëw, te yow danga koo teg stress, teg ko coono ne laa ca pare. Ma ne ko: "Ah, man de xam naa koo xamante ne indi na sama frère." Mu ne ma: "Ah." Mu ne ma: "Ma sœur, donne-moi le numéro." Ma jël numéro bi jox ko sa jëkkër. Ca laa ca pare may wax muy wut bu boppam importance naan dañ maa bëggoon a dóor. Man gis naa la ci internet bi de ngay fen naan ma di fen naan façon dóor bu nekk dóor nañ ma ko, di wut sa ngay wutal sa bopp importance naan ku nekk dóor na ma. Man dama lay bàyyi rek ngay ratatati ci internet bi di toog di wax. Mais sa jëkkër nekkul ci jàmm, nekkul ci salaam. Sa jëkkër bu ma koy sàcc, lan laa koy sàcc booba? Yow sa jëkkër yow jeexal na di. Sa jëkkër bi muy dawee Sénégal di ñëw jeexal na. Waxal nit ñi ne tubaab bu yàgg Sénégal, tubaab boo xam ne sénégalais la, def plus de 20 ans Sénégal, moom nga sëyal. Nee nga sa jëkkër kay xale la, mag la, du lii du laa. Waneel sa jëkkër ñu gis. Mësoo koo bëgg ba fii may wax ak yow, bëggoo ko. Yi ngay wax yépp dangay marketing pour gagner ay follower. Noboo ko, mësoo koo bëgg parce que danga koo yàgg a sonal. Cancer am boobu ci ñi ko teg yow ci nga bokk. Ci ñi ko teg yow ci nga bokk. Sama xarit la woon nii plus de 20 ans ñuy mu nekk sama xarit, nekk sama confident. Heure bu amaan problème man la daan woo nii. Yow yaa yàq sama diggante ak moom. Lan moo tax nga yàq diggante bi? Yow yaa yàq diggante bi. Ma di la wax ne la ma chérie, li nga xamante ne moom ngay dund te sa jëkkër wax na ko, nee na yow doo am plaisir ci moom parce que dala fekk nga nekk lesbienne, benn couple lesbienne. Sa jëkkër moom moo ma ko wax. Moo tax yu bari yépp ngay wax di fantasme, man damay comprendre ba ci seen cadre sexualité ak sama bakkanu doom, lépp la ma doon wax. Mais nag duma avancer, comme que avancé goo lu baree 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 bari, duma avancer. Sa jëkkër lépp la ma doon nettali, billaahi, ni ngeen di tëddeeg ni ngeen di kii ak lépp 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 lépp, amul dara loo xamante ne da ko ci doon bàyyi. Yow yaa yee séparé ma ak moom. Mais sa jëkkër de lu baax kese lañ ko ji. Ñëw na Sénégal, amu fa mbokk, amu fa kenn, ñu jël ko, soutenir ko, jàppale ko, mu nekk ci ay problème, ñu jàppale ko. Sama yaay nekk yaayam. Nga fekk diggante boo xam ne comme ay famille daawul jóg suñu kër, nga ñëw tas ndayu diggante bi ba pare ñëw toog fii di wax. Sa jëkkër ñëpp bàyyee nañ la ak moom, doomam yi nga xam ne sax moo leen jur bàyyee nañ la ak moom, ñëpp la bàyyee ak moom. Même propre doomam yi nga xamante ne sax ñoom la jur ci geñoom bàyyee nañ, ñëpp la bàyyee ak moom, ñëpp la bàyyee ak moom, parce que ñëpp nga séparé, dangaa écarté ñëpp, nga ñëw nga toog. Man nag boo waxee ne sa jëkkër dafa xam man ci sama vie dara, loolu ngay wax dara dëgg, dara nekku ci dëgg, parce que nee nga yow balaa ñu laa duul yow nga duulalaate. Mais man xamaloo ma dara, parce que yow xam nga ne man ak yow sax musuñoo def neen naka jekk, parce que li ma dijjee doon wax ci yow moo taxoon man munuma la woon a supporter. Da doon jël ngeen am problème, mu ne ma naa la woo, ma ne ko man duma la woo, parce que man Fatima Zahra moo nekkoon sama xarit. Parce que de un, xol bu wow nga yor. Deux, li ngay wax ci internet bi yépp du dëgg. Trois, li ngay wax sama jëkkër dama koo nopp, dara du ci dëgg. Ci fitna la nekk. Bi ngeen di génn danga koo teg fitna, Bi mu la takkee danga koo teg fitna. Ba nii may wax ak yow danga koo teg fitna. Amul jàmm, amul salaam. Te tey jii su ma ko contacté woon tey jii mu wax ma ay bal yoo xamante ne tey jii su ma ko déggoon tey jii ku la gis xeeb la. Moo tax man munoo wax lu ma saf, munoo wax lu ma gëm, man xamaloo ma dara. Parce que man ak yow daawuñu déggante. Xamaloo ma ñaar dërëm. Dara xamaloo ma ko. DJ nag mi nga jël di ko fiire ak man, foog ne man dama doon génn ak moom. Moom laa la wax ne la man su ma ko bëggoon yow doo ci jot. Am na lu bari loo xamante ne dalaa ump. Comme nee nga nag gën nga maa jaxaseeg moom, nee nga man dama koo yàq, man duma ko mës a yàq. Duma ko mës a yàq parce que moom xam na man xam naa, moom ku baax la. Yàlla da koo may jabar ju bon. Mais moom nit ku baax la. Te pourtant bi ngeen di génn lu ci bëri man la doon laaj. Loo décidé, loo bëgg ma def ak moom, def na ma nii, def na ma naa, def na ma nii, ma ne ko defel nii, defel nii, defel nii. Léegi yow man bi nga ma gisee man ci TikTok bi, bi nga ma gisee ci TikTok bi, lan moo tax waxoo sa jëkkër ne ko, ah, man de gis naa Ndeye Daba ci TikTok bi, mais defoo ko. Laajoo ma sama numéro, jéemoo ma amaat ak contact sa jëkkër, jéemoo doxoo ci jàmm parce que da nga ñëw pour séparer ko ak ñépp. Man nag sa jëkkër ci fulla la ma xam ak ci fayda, te avant yow jéem na nag ci man nag lu nekk, boo bëggee dégg dëgg. Jéem na ci man nag lu nekk mu dëgër këj. Fekk ma sama palaasu yaay may jaay, mu jéem ci man lu nekk ma dëgër këj. Parce que dama koo jàppoon comme sama frère. Mu dem indiwaat beneen xaritam bu tudd Jean Claude ne dama koy may. Sama yaay ne ko non, non, kii xale la. Instant bi nii, kii nii moom moo ko mag, mënta sëy ak moom. Kon yow yii nii ngay wax ni ay waxu dof la. DJ su ma ko bëggoon yow doo ci jot. DJ Durand, man su ma ko bëggoon yow doo ci jot. Léegi nag boo fi ñëwee nag di toog di wax naan ay man dama ko doon confier, lu ma ko confier ñëwal nga teg ko fii. Maa la jiitu Europe fop, maa la doon lijjantil pour yow nga ñëw Europe. Man mii maa la doon lijjantil, sa jëkkër jaaxle fu nekk, say mbir dëgër. Ma jël benn numéro ki nga xam ne moom moo indi sama frère, ma jox ko numéro bi, pare naa ci. Nga ñëw ci TikTok bi naan sama jëkkër lii, sama jëkkër laa, sama jëkkër lii ak sama jëkkër laa, di wut importance. Man xamaloo ma dara. Sa jëkkër ba mu may gis ci liggéey la ma xam, ci fulla la ma xam, ak ci fayda ak ci personnalité. Dama doon wax chaque jour ne ma ma sœur jàmbaar nga. Mu nekk sama xarit, nekk sama lépp. Kon yow man munoo maa xas. Damaa bëgg nga génn nga wax fan nga dajeeg DJ ak DJ fan la la xamee. Boo génnee toog wax DJ fan la la xamee ba pare, fan la la DJ xamee? Moom moo ko wax ci gémmiñam. Yee ko nga ne ko lan nga wax Rox, yow man fan nga ma xamee, fan la la fekk? Bi mu lay doxaan fan la la fekk? Fan la la xamee? Soo génnee nga wax fan nga xamanteeg moom, bu boobaa ñu doog a avancé. Bi mu nee rak cak di la doxaan, dalaa fekk nga nekk en couple ak ku jigéen. Moo ma ko wax, moo ne ma yow lesbienne nga, sentiroo ko ak sama bakkanu ñaari doom yi. Sa jëkkër a ko wax de, mu ngi may dégg bu baax. Moo ne ma Kadi est lesbienne, ma sœur, elle était en couple avec une femme. Duma la mës a sosal. Yow nag, yow yaa may sosal, mais man duma la mës a sosal. Lesbienne nga, ki ngay sëyal sentiroo ko. Man au moins même bu ma nekkee ci maison de retraite yi, mais yow amoo liggéey, yow xëyoo gontoo di, yow xëyoo gontoo de. Vie bi ngay wan nii TikTok bi ak sa vie réelle nekkul benn. Xëyoo gontoo, dangay toog ba 4 heures ñëw naan maa ngi doog a wàcc ak nana nii ak nana naa. Man au moins am naa liggéey, mais yow amoo liggéey, xëyoo gontoo. Te en plus man duma lesbienne, ma chérie. Man bu ne jodd bi laay wër. Yow sa sexualité, yow danga koo nëbb TikTok bi, moo tax ay affaire sexe intéressé la. Ba pare sa jëkkër tam yeewaat ko, parce que dama daan woo naan ma: "Ma sœur, je suis très fatiguée, Foofu nag duma ci xuus. Boo xuusee après ñu gën a dem. Yow yedd yërëm a ko gën. Booy yërëm yow, yërëmal yow sa bopp. Booy yërëm, yërëmal sa bopp. Nga yërëm sa bopp moo gën. Nga dem nga wuti liggéey moo gën. Nga toog ci TikTok bii di ñëw di def ay rencontre ak ay lii ak ay laa, ay nangam sangam. Sa jëkkër site bi mu njëkkoon a ubbi bëgg cee dugal sama photo, ma ne ko bu ci dugal sama photo, danga ko koy laaj. Ubbi woon na fi site pour di maye te ay tubaab ak di leen may ak ay yow ci yooyu noonu ci nga mës a dox. Demal nga wuti liggéey. Man munoo maa xas. Dama ne la sa mariage, sama yaaya fa ñëw. Sa mariage, sa jëkkër woo nañu yëgal ñu ko. Sa jëkkër avant mu lay takk lépp la waxtaan ak ñun. Yow boo toogee nga ñëw naan dangaa dajeeg gañ siri mu naan la lii ak lii, yow waxoo dëgg, parce que sa jëkkër lépp lu mës a dund ak yow rek xamal ne waxtaan na ceeg sama yaay. Da doon ñëw ba sunu kër toog, da doon ñëw ba sunu kër toog. May wax mu naan gañ siri la ñu romb ak na ni déedéet, du romb de. Avant mu lay takk, jikko yi ko naqari ci yow, torturé bi nga ko doon torturé, mere bi nga ko doon mere, buude bi nga doon buude. Man munoo maa xas parce que man nekkaalew ma yow. Avant Dijjee di la takk, jël nga say bagage dem dëkkali ji ko Point E, en face pâtisserie des ambassades. Appartement ba Dijjee amoon Point E, yow fa nga demoon dëkkaaleeg moom, te boobu takku la. Man duma la sosal. Kon boo sëyee, man tam damaa sëy. Man Pikine ga ma juddoo yaroo fa, man kenn biiralu ma, aw ma doom, cagatuuma, kenn xamew ma virage, kenn xamew ma ci mbaaru 3000 yi. Sa jëkkër moo ne ma virage da la xamee ci caga 3000 yi, foofu noonu ñuy taxaw. Yow fële la sa jëkkër xamee ci ñoom Jean chez Jaraaf. Eh, dangaa bëgg mu neex, dina neex. Sa jëkkër mu ngi la xamee chez Jaraaf ci mbaaru caga 3000 yi, fa la daan dem chaque jour. Ma teg sama peñe nii di jaay, mu romb ma dem ba ci mbaar yi, fay 3000 dóor, ñëwaat taxaw. Benn jour la la fekk ci mbaar yi nga toog chez Jaraaf ànd ak sa benn copine. Mu laaj la noo tudd, nga ne ko diw laa tudd. Mu ne la foo dëkk, nga ne ko Pikine. Ci la ma woowee ne ma ma sœur, ma ne ko naam. Mu ne ma yii am naa ku ma xam koo xamante ne seen quartier la dëkk. Ma ne ko sunu quartier? Mu ne ma waaw. Mu ne ma jëloon na sax Miss Oscar des vacances. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah léegi yow kon Dijje da ngay dugg kon ci banlieue bi. Mu ne ma léegi kay fi mu toll waa Pikine chaque jour ñu gis ma. Fii mënoo fee xas kenn, man mënoo maa xas. Man musuma cagatu. Man sa jëkkër dama doon fekk ma yor samay peñe di jaay, mais yow sa jëkkër ca mbaaru 3000 ya virage fa la la xamee. TikTok bi nag moom dafa neex, ku mu neex nga ñëw toog sang sa der nana nii nana naa, mais man keeru ma la te man faalewu ma la. Man xamaloo ma sarab ndayam. Loo ma xamal danga koy teg ci table ji. Dijjee mi nga jël séparé ko ak ñépp, mayoo ko jàmm, mayoo ko salaam. Li ngay wax nii ci TikTok bi jëfewoo ko, parce que sa jëkkër mayoo ko jàmm, mayoo ko salaam, danga ko doon mere. Chaque weer nga dem Casamance indi ay xonjam naan ko sangul ak nana nii ak nana naa, boobu yow yaa ngi koy liggéey. Chaque weer nga dem Casamance indi, booy ñëw da ngay indi tonne. Mu naan ma ma sœur Kadi, elle était à Casamance, elle me donne les trucs que ça sort des mauvaises langues et des mauvais sorts. Ma ne ko Yàlla baax na. Sa jëkkër ci situation bu bien la nekkoon, am jëkkër jabaru naaru libaaneem di sëy ak moom lu neex ba am ak moom benn doom. Yow kenn bëggu la, sa doomu jëkkër yi bëgguñu la, sa mbokku jëkkër yi bëgguñu la. Sa jëkkër am na lu tolloog ñeenti sët, am na ñaari doomu français. Est-ce que di nga toog ci TikTok bi yow ba mentionné ñooñu? Ñooñu doo leen mës a mentionné. Doomam bi mu am ak naaru libaane bi, xale bi, pourtant xale baa ngi France de, kooku mosoo koo mentionné, parce que ñoom ñépp la jël tegale tegale ne le, parce que da nga bon, nit ku bon nga. Li ngay wane ci TikTok bi ak sa jikko réel melut noonu, melut noonu. Man ba ma la gisee ci TikTok bi yàgg na, xàmme naa la, mais bëgguma laa sax xàmmeli ko. Sa mariage bu du woon sama yaay gañ siri mu ñaaw, parce que kenn nekku fa woon. Ñun bu ñu ñëwee sa mariage, DJ moo ñu woo téléphone ne ñu nañu ñëw. DJ moo ñu woo ne yéen yéen a fi nekk sama famille, parce que sa jëkkër ñun ñoo nekkoon famille Sénégal. Yow sa jëkkër liñ ko defal yow defaloo ko ko.
Yow sa jëkkër li ko sama yaay defal, yaa yey, yaa yey xalaat sama yaay jooy, parce que buñ la takkee sama yaay am na ci part de responsabilité. Yow doo gor, jaam nga. Ba pare yow da nga bon. Man moo tax man musuma la, mënuma la supporter. Danga bon ba pare nekk rancunier, nekk rancune boo xamante ne waa TikTok bi xamuñu sax sa jikko. Rancune nga boo xamante ne li ngay wax ak li am du benn. Li ngay wax ak li am du benn. Sa jëkkër ci fitna la nekk. Yow amoo xarit, amoo àndandoo. Pikine ga nga dëkk amoo fa xarit, amoo fa àndandoo, parce que kenn nawloowu la. Parce que benn vie man dérangé wu ma, benn vie dérangé wu ma. Man noo mënti mel tamit, man maa la gën réputation, parce que man au moins sa jëkkër fekk na ma man may liggéey, mu def ma sœur, naw ma. Mais yow sa jëkkër dalaa fekk fa ñuy cagatoo ca mbaar ya virage. Boo demee ba virage, am na chez Jaraaf, am chez Jean, am na mbaar yu nekkoon ci kaw foo xamante ne cité Sëñ Mansour, terrain yooyu Sëñ Mansour moo ko moomoon. Ay xale yu jigéen na fa daan nekk, daan fa lal ay sër, ñoo fa daan nekk, daan fa lal ay sër di fayee ko 3000, 4000. Yow sa jëkkër fa la la xamee. Waaw kay, kon boo toogee ci TikTok bi di wut importance, danga koy wax ñi la faale wala ñi la lijjanti. Man sa jëkkër, man musuma koo confier. Sa jëkkër moo ma doon woo di ma confier, di ma wax li muy dund, man ma di ko dalal. Man ki ma sëyal, papaay xale yi, man ki ma sëyal banque la doon liggéey, banque lay liggéeye. Nit ku lucide, ku normal, jàng ba dem université. Man sëyumaak buraaco Allemagne, sëyumaak waya waya. Kon yow moroom nga bëgg. Yow yaa fekk tubaab bu tekkiwul sarab ndayam nga dugg ci moom, ku yorul ñaar dërëm, koo xam ne naaru libaane bi lekk na ko ba mu set. Yow bi ngay dugg ci sa jëkkër boobu, naar ba lekk na ko ba mu set, dem ak moom tribunal, jël alal jépp sànni ko ca xaj. Bi muy ñëw France dafa recommencé waat à zéro. Bi muy doog a ñëw, studio bu ndaw bi mu am, man la woo caméra ne ma: "Ma sœur, je suis 100 kilomètres de Lyon, xaw ma 35 kilomètres de Lyon." Ma ne ko: "Ça ira, mon frère." Mu ñëw ne ma: "Am naa benn liggéey, benn fabrique." Mu ne ma: "Maa ngi fayeeku 1800 euros." Mu ne ma: "Après bu ma installé, bëgg naa indi Xadi." Ma ne ko: "Waa, loolu baax na." Sa jëkkër moo ma daan woo tout le temps, man musuma woon a yëkkati sama téléphone di ko woo. Kon yow boo ñëwee ci TikTok bi naan man dama doon confier sa jëkkër. Yàgg nga tas ko. Yaa fekk ànd bu yàgg nga tas ko. Arrêtel nag sa fen yi te nga jéem a dem nga wuti liggéey te nga may sa jëkkër jàmm. Te bu fekkee dangaa sentir jigéen, nga dem nga nekk ak jigéen, moom moo gën, parce que sa jëkkër sentiroo ko. Akay, bu dee jigéen nga sentir, nga nekk ak jigéen. Yow mii yow yaa am problème. Yow mi toog ci internet bi, sama jëkkër lii, sama jëkkër laa, sama jëkkër lii, mais waneel sa jëkkër ñu gis. Nee nga sa jëkkër amul 60 ans, waneel sa jëkkër ñu gis. DJ bi ma koy mujjee gis boobu rek am na 52 ans, te déjà def naa 15 ans. Jëkkëru jeune nga yor, yi ngay wax yépp dara teguwu ci. Fen nga nekkee ci TikTok bi ak sos. Li ngay wax lu ci bëri dara, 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 dara amu ci. Man su may liggéey maison de retraite, man maa la tane, parce que yow amoo liggéey, xëyoo gontoo, ci TikTok bi ngay liggéey. Waaw, man nag jotew ma ak yow dara. Yaa ñëw ci TikTok bi di may sa bopp importance, dem nga dugg nga ci borom parfum yi, waxtaan ak moom li ngay waxtaan ak moom ci suuf, nga daa di pare bëgg koo yëgal nit ñi, bëgg a ñëw ci kaw tendance ma. Waaw, ku ma bëgg a demal damay dem ak moom, ku ma bëgg a demal damay dem ak moom. Waaw, ma ne la man bu fekkee dangaa bëgg a dem nga liggéey ak borom parfum yi, demal nga liggéey ak borom parfum yi, mais man bu ci mentionné sama tur, parce que man sama yoon nekku ci. Man maguma la, maguma la de.
Maguma la nag, bul toog ci TikTok bi di wàññi say at. Man maguma la, maguma la de, ñoo yam même génération, parce que jël nga Miss Oscar des vacances, yow it yàgg a joo nga. Maguma la, loolu moom dama bëgg mu leer. TikTok bi nag, ku mu neex mën nga fee nekk di xale xalelu, mais man musuma laa mag, maguma la. Te man duma yow, te du man duma mës a nekk yow.